Bonjour. Mbégte rek ba kat ak yow waxtaanu suba si. Alors, ami internet Allô Sénégal, ñu gën a defaraat la nga xam ne moo nekk toogaay bi, daal di suubu ci lii di waxtaan wi. Ni ki démb nag, ñu daal di fàttali ni fan yii yëpp sax daanaka li nga xam ne moo nekk ak séance plénière mais examen ay projet de loi rek ma ngay am ca pencu ndaw réew ma di Assemblée nationale. Waaye ni ki démb ci bëccëg bi donc maa ngi leen doon wax ne li nga xam ne moo nekk ministère bu environnement, donc ñu daal di koy dénk ki nga xam ne moo nekk Abdourahmane Diouf mi ñu dénkoon lii di ministère de l'Enseignement supérieur. Ni ki démb rek moom itamit ñu doon voté la nga xam ne donc moo nekk lii di budget. Donc ñu daal di xamal lii di Assemblée nationale daal dinay adopté ni ki démb ci àllarba ji, 3 fan ci weer décembre, li nga xam ne moo nekk projet donc bi ñeel budget bu environnement. Donc mu daal di koy stoppé à 117 milliards 178 millions 637 donc 321 francs CFA répartis donc en différents groupes. Donc mu nekk li nga xam ne moo nekk lii di exercice 2026, comme ni ñu ko waxee, crédit dédié à ce programme fictif donc à 496 millions 350 854 francs CFA. Loolu ñu daal di koy jagleel li nga xam ne moo nekk la lutte contre la déforestation. Waaye beneen fànn boo xam ne rek daal dinay ñeel li nga xam ne moo nekk programme bi nekk lii di renforcement de protection de la faune et de la flore, boobu tamit koppar ga fa war a dugg rek toll na ci 8 milliards 672 mille donc 5 335 212 francs CFA. Mais également bu ñu ñëwee ci leneen li nga xam ne donc moo nekk lutte contre les pollutions, donc nuisances et effets néfastes des changements climatiques, boobu programme yi tamit ñu war faa dugal ci koppar gu toll ni 9 milliards 631 millions 120 donc 132 francs CFA, donc différents parties. Donc mu daal di des li nga xam ne moo nekk yeneen ñaari fànn yi nga xam ne daal dinañ koy jagleel lii di l'amélioration du cadre de vie et la salubrité. Foofu yi tamit ci lu toll 70 millions 926 mille 863 203 francs CFA war faa dugg. Ak li nga xam ne moo nekk programme bu mujj bi daal di jëm ci li nga xam ne donc moo nekk la bonne gouvernance, daal di toll ci li nga xam ne moo nekk 2 milliards 450 millions donc 787 920 francs CFA. Donc loolu la ñu am ca la nga xam ne moo nekk votum budget bi daal di ñeel lii di ministère bu environnement. Waaye ndey, ginnaaw bi ñu voté budget bi sax wala laata ci biir vote budget bi ni mel, diggante ki nga xam ne moo nekk le député Cheikh Bara Ndiaye ak ministre bi di Abdourahmane Diouf, daanaka ay kàddu dañ fay jëpp. Moom mii di Cheikh Bara Ndiaye nag, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci Abdourahmane Diouf mooy li nga def ak fi nga génnee xaaruñu la woon foofu. Daanaka assemblée daal, comme na ma ko waxee woon démb, ban taxawaay la fa Abdourahmane di am, waaye bu ñëwee nan lay toogee, daanaka loolu yëpp tey jii daal dinañ ko ci nemmeeku.
Effectivement amul, comme ni nga ko waxee noonu la daal di amee. Assemblée nationale fi ñu toll, ñëpp xam nañu ne ñu ngi ci njeexantalu année 2025. Ñu war a dugg ci 2026. Te ku ne 2026 am ay attentes, maanaam liggéey yi nga xamante ne mooy xaar ñenn ñu nekk ci secteur ya, te liggéey boobu dafay ànd ak mu koppar. Comme kay nag dafay ànd ak koppar, koppar gi dañ koy voté ci fin d'année bi ngir mu mun leen a gunge ci année bi nga xamante ne mooy la ñuy waaj dugg si, te ñu ñaan suñu borom ñu agsi sa ak jàmm ak salaam. Lépp loo xamante ne rek nakari woon nañu ci 2025 bi, mu daal di ñu neex ci 2026 bi. Donc loolee tax nag temps yi yëpp gis nga ni dañ doon voté ay budget ci secteur yi nga xamante ne fi ñu tollu tembe, kenn ku ci nekk teg nañ la ca bopp ba ngir mu mën koo daal di doxal. Donc nag temps yi yëpp ñu ngi voté budget, amul woon benn problème, kenn déggul woon kaddu yi. Daanaka ñu ngi koy defee ci anam ba mu waree. Ka nga xamante ni moo nekk ca bopp secteur ba dafay ñëw taxaw, teg programme am, fan la nar a jëmee réew mi. Bu ko defee aussi parlementaires yi laaj koy question, ñoom tamit xool ci question yañ koy laaj ndax doy na leen ngir ñu mën a d'accord ci li nga xamante ni mooy budget bi ñuy rek war a voté. Waaw am déet, temps yëpp mi ngi am. Amul benn problème, kenn daggu ca, kenn waxu ca, kenn defu ca, kenn dindiwu ca. Waaye nag bu Abdourahmane Diouf ni ki démb, ñu bëri dañ cey def ab taxaw seetlu, maanaam ñi nga xamante ne sax daanuñu woon dem di seetaane ji budget yañ doon voté démb, dañoo dem seetaane ji di xool ban comportement la kii di Abdourahmane Diouf mi nga xamante ne nekkoon na fi ministre bi ñu jox wàllum enseignement supérieur, maanaam njàng mu kawe mi. Te njàng mu kawe moom mu daal di fa def lu toll ci 17 weer, maanaam 17 mois yoo xamante ne jot na ko fa daal di def, ñu daal di ko fa jëlee, daal di ko rek yóbbu ca ministère bi yor wàllum environnement. Donc nag loolee li tax ñu daal di ko fa jëlee, Ousmane Sonko xam la ne ak surfacturation moo fa daal di am. Moo tax ñu daal di ko jëlee ci fii yóbbu ko ci feneen. Gannaaw ba ñu ko jëlee ci fii nag yóbbu ko ci feneen, am question boo xam ne jot naa dox ci diggante bureau politique bu Pastef les Patriotes ak kii di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Donc nag question boobee ba mu duggee, ñu ni ko lan la ñuy xaarandee ci kii di Abdourahmane Diouf nekkoon ci njàng mu kawe mi, d'après Cheikh Bara Ndiaye bi nga xamante ne tey jii dinaa ci dikkaat léegi.
Ak kàddu yu mu yëkkati, d'après Cheikh Bara Ndiaye, daf ni kii di son excellence daf ni dossier bi dafa nekk en cours, kon nag amul lenn lu mu ciy waxagul, on verra. Maanaam mi ngi xool njeexitalu dossier boobee pour mën a addu jëm ci dossier bi. Donc nag nekk démb, comme ni ma la ko waxee, Abdourahmane Diouf, comportement am ci Assemblée nationale nekk ak comme comportement boo xam ne moom la ñuy xaar ci bépp ministre. Maanaam la ñu gis ci ministre ya woon, maanaam ña fa jiitu, moom la ñu gis ci Abdourahmane Diouf, ndax taxawaay taxaw na fa taxawaayu andi xam-xam, taxaw na fa taxawaayu lañ ko jox mën na koo yore, taxaw na fa taxawaayu proposé li nga xamante ne mooy programme am. Waaye aussi ñi nga xamante ne ñooy parlementaires yi aussi taxaw nañ taxawaay laaj koy question ci li nga xamante ne mooy programme bi mu nar a yoree en li nga xamante ne mooy environnement boobu noonu. Donc gannaaw loolu ba mu amee aussi, gisuñu benn député boo xamante ne jël na ay attaque teg ko ko, te man gisuma sax ba fi ñu tollu tembe koo xamante ne rek jël na ay kaddu yoo xam ne mën nga koo jàppee comme ay attaque teg ko ko, parce que député yépp question la ñuy laaj, réponse. Bien vrai que ni nag, comme ni ko Cheikh Bara waxee, mere nañ ko, buñ ko nee mere wuñ ko, waxuñu lu am. Parce que tey boo nee Abdourahmane Diouf, li tax tey mu mën a dugg ci gouvernement bi, bañ koy woowee monsieur le ministre, gannaaw suñu borom du kenn ku dul Ousmane Sonko. Te damay dégg Wolof Njaay di wax ni ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Kon tey Abdourahmane Diouf dafa waroon a sant Ousmane Sonko, gërëm Ousmane Sonko ci li nga xamante ni tey mooy jaarale gi Yàlla jaarale ci loxoy Ousmane Sonko, moom mu nekk ministre. Rawatina ministre boo xamante ni yoroon na fi enseignement supérieur, ak enseignement supérieur la mu làmbool, ñu jëlee ko fa yóbbu ko ci environnement, ak environnement lu mu làmbool. Kon tey jii nii dafa waroon a am taxawaay boo xamante ni moom la waroon a taxaw ci kaw Ousmane Sonko, en tant que mag bu am expérience, comme ni ko Cheikh Bara waxee, en tant que mag bu am xam-xam, comme ni ko Cheikh Bara waxee, parce que kii di Abdourahmane Diouf moo mag fuuf Ousmane Sonko, moo mag fuuf son excellence. En tant que mag boo xamante ni nag dañu ni da nga waroon a am benn taxawaay boo xamante ni boo gisee sax ñaari nit yoo xamante ni amaana seeni âge demeegul noonu, yow nga ut nga njëkk leen a juddu, amaana njëkk leen a lekk ceeb, amaana nekk njëkk leen a ñëw ci àdduna bi, amaana ëpp leen ay jaar-jaar. Kon tey jii nii buñ demoon ba ñoom ñaar bokkatuñu principe sax, lii nekkoon sa devoir principal moo waroon a woo leen ba ñëw ngeen leen ni: "Ah, man mii kat, li ma gis ngeen koy doxalee nii du jëmale fenn réew mi." Mais tey ñu gis ni beneen taxawaay la Abdourahmane Diouf taxaw. Taxawaay bu mu taxaw mooy lan? Taxawaayu benn acteur boo xamante ne dafa mel ni comme si dafa am benn rôle bu ñu ko wax ni ko demal nga jouer ko. Ban rôle? Rôle boo xamante ni tey dañ ni ko woon: yow bokkoo woon ci gouvernement bi, bokkoo woon sax ci projet bi. Parce que ku wax projet wax ña nga xamante ni ba askan bi soxlaa woon génnoon nañu jox leen. Ñooñu ñooy projet bi. Projet bi sax du Ousmane Sonko. Projet bi du son excellence. Mais projet bi dëggantaan mooy ña dee. Projet bi dëggantaan mooy nañ tëjoon. Projet dëggantaan mooy ñi ñu torturé ba fi ñu toll soxlaatuñ dara ci seen life. Projet bi mooy ñañu xañoon seen ak ak yelleef ba tey te kenn delloo waatu leen ko. Kon tey projet boobu noonu nga xamante ni du projet Sonko, mais projet askanu Sénégal la. Askanu Sénégal ñoo décidé woon ni dañoo war a génn ci li nga xam ne mooy Sénégal pour les tubaab te dem ci Sénégal pour les Sénégalais. Donc Abdourahmane Diouf gisuñu ko woon ci jamono jooju ci li nga xamante ni mooy terrain bi. Gisuñu ko woon maanaam parce que bataille bi du woon terrain ba kese. Mais am na si ñoo xamante ni télé lañ am, rajo lañ am, site internet lañ am, am na si ñoo xamante ni seen page Facebook lañ am, am na si ñoo xam ne seen page Instagram lañ am, am na ci ñoo xamante ni seen page Snap lañ am, moo xam beneen yeneen ak yeneen ak yeneen, kenn ku ci nekk ak fa nga doon jaarale la nga xamante ni mooy sab xeex. Mais moom gisuñu ko ci benn canaux boo xamante ni dañu ni Abdourahmane Diouf xeexoon na ca bés boobee. Lan lañ nemmee ko woon ci Abdourahmane Diouf? Mooy dafa taxawoon ni biisu Yaraax bi yéen waa Pastef yéen a ko taal. Dafa taxawoon ni candidature kii di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye danger la. Dafa taxawoon ni kii di Ousmane Sonko du wax katu dëgg. Yéen ñi ko dékk micro xam ngeen ni li muy wax du dëgg, waaye yéen ñi koy déglu xam ngeen ni li muy wax du dëgg. Donc loolu moo nekkoon taxawaayam. Mais nag gannaaw loolu lépp am na xam-xam, nañ ko koy nangul, parce que nit ki loo ko bañ bañ bañ, nangul ko ab mën a dawam lëg. Loo ko bañ bañ bañ, da nga koy nangul ab mën a dawal. Démb nag ñu gis ni vraiment fële ci Assemblée nationale, man jàppeewuma ko kàddu yu critique li Cheikh Bara wax. Man jàppeewuma ko critique, te am na ci ñoo xam ne umul jotagu ñoo déglu li Cheikh Bara wax. Dama leen di tegal li ko Cheikh Bara wax, ñu dégloondoo ko, ñu defandoo analyse bi point par point. Bu ko defee yéen di ngeen xam ni lii Cheikh Bara yëkkati muy ay kàddu, du ay critique, mais dëgg la. Ay ca dañ ko déglu, Umul Xayri.
Oui.
Mooy boo demee ci sama kër, joxoon nga ma walisu livre yoo xam ne yépp yaa ko bind. Waat naa ci Sëñ Tubaa, sama kaw armoire laa ko denc, fa ma denc ay yi ma gën a fonk, ngir bëgg samay doom buñ màggee liir ko. Fekk yaa ma ko joxal sa bopp. Fan yi nag sama xel a ngi ci delloo si waatal la ko nag, waaw.
Du ma la ko nëbb, Yàlla xam na ko nag, sama nit nga, man bëgg naa la, waaye dama laa bëggal dara. Mooy gis nga ñii fi toog, kilifa gële moo ci jàpp rek, mais ñii ñëpp dañ laa mere, mer mu tar. Lii ñu lay laaj daanaka ñoru leen. Li ko def mooy dafa am ku ñu campagnal def ci listam, ci crédibilité am ak kàddoom tax bañ nekk député fii. Crédibilité am ak kàddoom tax mu fal président de la République ba noppi fal boppam. Kooku bu ñu njortee ne da nga koo yeb wala ngay xëccoog moom, mënul ñoo neex. Ak loo doon doon suma xarit, man dinaa la wax dama laa bëggal lu baax. Gis nga Ousmane Sonko, nit la koo xam ne boo bëggee doon premier ministre wala ku ko bëgg ci yéen, na dem jaar fi mu jaar. Nekkut benn xusma ñàpp guñ fal rek mu toog di imposer ay loi. Li mu war a def la def ba toog fi mu war a toog. Kuy ànd ak moom ci yéen na ko déggal, set loxo yi muy woote ngeen ànd ceeg moom, kum ci digal nga def ko. Ba ci président de la République, bu bëggee nguuram neex na déggal Sonko, parce que nag crédibilité moo fi teg président de la République, moo ñu fi teg ñun. Soo fi ñëwee ba dem, kenn waxula ko, ay naafeq lañu. Ñun dëgg lañ lay wax.
Umul ñoo déggandoo kàddu Cheikh Bara. Ñu ci bëri nag nee nañ, ñee nee nañu manque de respect la, ñii nee nañ critique la, ñeneen ñi ci des nee nañ dëgg la. Mais man ci ñetti fànn yooyu yëpp fi ma fi taxawee mooy Man gisuma ci benn yoon Cheikh Bara manqué ko de respect.
Muy fan?
Gisuma ci tamit benn yoon mu nekk ay kaddu yoo xamante ni maanaam kaddu yi yu ko offensé la wala yu ko vexé la. Man ca taxawaay ba ma cay taxaw da caa daal di bokk ni li ma gis dëggantaan jóge ci Cheikh Bara ñëw ci kii nga xamante ni mooy ministre bi nga xamante ne moom lañ jox wàllum environnement. Muy kii di Abdourahmane Diouf.
Abdourahmane Diouf, oui.
Li ma ci gis mooy ay kaddu yu dëgg, du sax ay kaddu critiqué wu ko, ay kaddu yu dëgg laa ci gis. Maanaam tey Cheikh Bara dafa amoon taxawaay bu mu taxawal fii ci biir Sénégal ci 2 semaines wala ci 3 semaines yi ñu génn. Taxawaayu lan? Taxawaayu liñ leen di nëbb, man maa leen koy wax. Taxawaay yenn naafekk yi nga xamante ni wala ñenn ñi nga xamante ni dara ñoru leen lu dul seen poche. Lii ñuy ruumandaat ci suuf di leen bañ a ko wax yéen askanum Sénégal. Man dinaa leen ko wax parce que projet PASTEF la tax mu yegg si fii, communication da caa daal di bokk. Li tax mu yegg si fii, ñàkk réeroo, maanaam connexion bi mu am ak doomi réewam da caa daal di bokk. Comme kay nag connexion boobu noonu dafa amoon ci diggante ñun ak Pastef les patriotes ak projet bi ak Ousmane Sonko ak képp koo xam ni yaa ngi si projet bi, maanaam waxtaan dañu daan lié ba waxtaan boobu sax moo tax réeroo daanu ci woon am, parce que dañu naan waxtaan mooy base lépp. Donc nag ñu demoon ba benn moment nit ñi di douter naan est-ce que maanaam est-ce que am na, est-ce que amul, est-ce que voilà, ñu nekk ci ab moment boo xamante ni dañoo nekkoon ci jiixi jaaxa boo xamante ni kenn comprendre lu woon.
Position yi
Ñi gënoon a jege askan bi ci jamono sore askan bi jamono ji. Ñi nga xamante ni ñoo waroon a taxaw waxtaan ak askan bi, expliquer leen, ñoom ñooñu ñooy bind pour bind rek, écrire pour rien dire. Cheikh Bara nag, gannaaw bureau politique bi bañ ñu nëbbee la xew, moom mu daal di addu wax ñu la xew ci diggante ka nga xamante ni mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak bureau politique bu Pastef. Bien vrai que ni moom demul, bien vrai que ni demul.
Dem nekk fa woon.
Mu jógee foofu defaat poste, xam ne ni son excellence kat ba ngeen xamoon ba nga xamante ni Ousmane Sonko da ko joxoon bal bi ni ko man mënumaa jaar ci suuf, mais yow mën ngaa jaar ci suuf, man ci kaw laa mën a jaar. Suñu tasantee maanaam ci suñu point de chute nang ma jox bal bi, ñu daal di ko transformer. Transformation lan lañ koy transformer? Ñu ne dañ koy transformer ci Sénégal boo xamante ni kenn ku ci nekk da nga ciy gis sa bopp.
Juste.
Léegi nag gannaaw ba ñu tasantee ci point de chute bi, ñu gis ni son excellence la mu waxante woon ak Ousmane Sonko jëfewu ko. Cheikh Bara am honnêteté, nekk député du peuple, parce que loolu la ñuy xaar ci suñuy député, loolu la ñuy xaar ci ni nekk ci gouvernement bi, maanaam nañ daan amee franc parler di wax ak askan bi, ñu amee ko noonu di wax askan bi dëgg. Ñu gis ne na Cheikh Bara boobaak léegi ay révélation ci kaw révélation, ay bind ci kaw bind, ay assumé ci kaw assumé. Donc nag Cheikh Bara mii bu taxawoon foofee ci hémicycle ba jóge fa te jàkkaarloowul ak ka nga xamante ni da ko doon yóbbante ay wax, parce que boobaak léegi nga gis ni Cheikh Bara mi ngi bind, Cheikh Bara mi ngi dem ci plateau yi di expliquer, waaye nag dañ naan tungu ne du teew ñuy nataal. Maanaam tey li nga yóbbante nit ki, boo ko gisee te waxoo ko ko, mënees nañoo jàpp ni kon la nga daan yëkkati ci ay kàddu dëgguwul ci yow. Mënees nañoo yëkkati la nga daan dig yëkkati ci ay kàddu, kàddu yu naafekk la, kàddu yi yoo xamante ni gëmoo ko la. Moo tax Cheikh Bara Ndiaye gannaaw ba nga la mu wax ni ñëpp dañ laa mere, mais nag li tax mënuñu lu ko wax jëmm jaa tax.
Am na kuñ la ruse. Maanaam yow, bien vrai que ni wax nga fi lii yëpp, yow Abdourahmane Diouf, dem nga ci sa anniversaire awale, sànni nga fa ay trac Ousmane Sonko. Yaa ngi bëgg a lor ña place am, yaa ngi sax doon wax naan premier ministre bi yow yaa koy nekk ak yu ni mel. Donc loolu lépp ba mu amee, li tax attaqué wuñ la tey mooy jëmm ja lañu rus. Kan mooy jëmm ja? Mooy kala fa teg. Gannaaw suñu borom, muy Ousmane Sonko. Mais ba mu dellu si waatee, umul bu jàkkaarloowul woon ak kii di Abdourahmane Diouf, wax ko ay kàddu dëgg, nangul ko xam-xamam ba pare, parce que boo déggee mu ne ko livre ya nga ma joxoon, livre yooyu dama ko fonk, parce que livre yooyu xam-xam ma nga ca, ma teg ko fa may teg samay xam-xam, wala ma teg ko fa may teg la nga xamante ni amal na ma njëriñ lool, ma di ko jàng. Maanaam fa muy teg ay kaamilam ak yu ni mel, foofu la ko teg ci kaw.
Kon nangul na ko xam.
Nangul na ko ni am na xam-xam. Nangul na ko ni ca lañ ko jox amaana mën na ko. Waaye lam ko nangulul du lenn lu dul Ousmane Sonko bi mu jël bëgg koo def moroom te du moroom. Te bis bu jàkkaarluwul woon ak kii di Abdourahmane Diouf wax ko ko, je me suis dit que ni Cheikh Bara kon lam doon wax du dëgg ci moom. Kon nag lii day confirmer waat ni Cheikh Bara ci lancé bi mu nekkoon commencement ba fin ci dëgg la nekkoon. Ca lam doon avancé commencement ba fin ci dëgg la, parce que tey ni mu jàkkaarloowee ak kii di Abdourahmane Diouf, wax ko ay dëggam, yaakaar naa ne bu jàkkaarloo waateeg Maïmouna Ndour Faye dina ko wax dëggam. Bu amee opportunité jàkkaarloo sax kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye en tant que chef de parti wala en tant que ku bokk biir Pastef, man xam naa ne dina ko wax kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati. Lii mooy dëgg, nañ waxante dëgg, amul ñaar yi ñoo am.
Muy ban ak ban?
Dëgg ak lu dul dëgg. Te dëgg benn version la am, lu dul dëgg moo bëri ay version. Tey Cheikh Bara Ndiaye lii mu wax nii, bis bu ko wax lu woon kii di Abdourahmane Diouf, mën na jàpp ni ca la mu ne moo baax te baaxul. Mën na jàpp ni ci li mu nekk nii, ñii kat amaana ànd nañ ceeg moom te ànduñu ceeg moom. Mën na jàpp ni parce que mi ngi naan kan bu la dara jaral, bu la ko alal jaral, bu la ko payoor jaral, bu la ko luxe jaral, nga jël koo xamante ni moo la teg fa nga ne, nga jël ko bëgg koo def ak moroom. Te Ousmane Sonko fii ku fi toog di dégg honorable moom la, parce que moo ko liggéey ji woon. Fii ku fi toog di wuyoo monsieur le ministre, c'est parce que moom moo ko liggéey ji woon. Ba sax ni ko fii ku fi toog di mbubboo président ñu naan lan son excellence, c'est grâce à Ousmane Sonko. Kon nit boobu noonu umul dañ ko war a respecter, te képp ku ko respecté ñun ñu respecté la. Képp ku ko respecté wul ñun duñ la respecté. Loolu la ko wax, te la mu wax loolu la doon bind, loolu la yàgg a bind. Kon nag fii nañ waxante dëgg, ñu ngi doog a am réew, parce que lii mooy rupture dëggantaan. Rupture du question de am nañu alal, am nañu lii luxe, am nañu leneen. Rupture mooy la ñu sañul woon a wax ci jamono, ñu sañ ko wax, muy kàddu dëgg. Tey jii nii da nga doon gis ñu naan la député Macky Sall, doo woon mus a toog mouvance présidentielle, koo xamante ni ministre Macky Sall la, Macky Sall jël ko teg ko ci wetam pour xeexee ko. Nga gis benn député boo xamante ne ñoom ñaar amaana ñoom ñëpp ci mouvance présidentielle la ñu ne. Député boobu taxaw di jokkar ak ki nga xamante ne mooy ministre ba. Maanaam ne ko bu fekkee ni président moo la sant lii jaru ko. Bu fekkee ne keneen moo la sant lii jaru ko. Ku ko ci def tey, bu subaa ñu xool nan la ñuy def pour jéem laa yóbbu kaso ba. Nañ waxante dëgg. Mais nag lii mooy rupture dëggantaan, parce que tey ñoom dañ ñu faa taxawal. Pencum ndaw réew mi la ñu wax. Soo nee penc mi, penc mi mooy fa ñuy daje. Ndaw réew mi, ñan ñooy ndaw réew mi? Mooy ñun ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk suñuy voix, ñoom ñoo ñuy yeggalal suñuy kàddu fu ñu ko mënta yeggalal. Ñoom la ñuy yóbbante ngir ñoom ñu dem poser fa ay questions. Kon nag lii lañ doon xaar ci li nga xamante ni mooy Assemblée nationale. Lii mooy rupture bi dëggantaan, parce que sax nee naa rupture bi mënut a weesu. Kenn daanul woon diggante budget bu ñuy voté Assemblée nationale ak bu dul voté. Tey da ngay xëy suba, maire bi, paa bi, jaaykatu caaf bi, ki nekk ci bureau bi, ki nekk ci monde bi, ki nekk ci monde bële, ñëpp dañu intéressé wu sax ci budget bi ñaata la.
Ak ñaata koppar.
Ñëpp dañoo intéressé wu ci kan la ñuy voté budget tey. Kon nag lii lañ bëggoon, te Ousmane Sonko lii la bëggaloon réew mi. Li mu bëggaloon réew mi da caa daal di bokk umul. Maanaam éveil des consciences, nañu def ab taxaw seetlu, nañu xam fan la suñu réew toll, nañu xam ñun ñii nga xamante ni yenn ministres yi, ñun ci suñu alal la ñuy jël di leen fay, ñaata ñun lañ leen di jox pour ñu liggéey. Bu ko defee ëllëg bu ñu liggéeyul, maire jaaykatu caaf bi, sama njaaykatu ndekki bi, maire maçon bi, keneen ak keneen dina ne ah, Abdourahmane Diouf kat temps lañ ko joxoon ci suñuy koppar ngir mu liggéey. Ndax lañ ko jox ci koppar méngoo na ak la nga xamante ni tey moom la ñu gis ci ab liggéey. Donc nag man kaddu kii di Cheikh Bara Ndiaye dama koy rafetlu A ba Z. Gisuma ci manque de respect, gisuma ci sax critique, ay dëgg laa ci gis. Te.
Damaa yaakaar ni heure bu ma toppee ci ginnaaw Umu Xayri naan Umu Xayri mii kat dafa war a nekk ci yoonu jub jubal ak jubbanti, Umu Xayri kat dafa war a gërëm Sonko, parce que gannaaw suñu borom, Sonko mii kat la Yàlla jaarale ak ministre am ci loxoom. Kon nag ku gërëmul nit doo gërëm suñu borom. Kon nag umul mii dafa war a respecté diw, dafa war a respecté diw, dafa war a respecté diw. Ma gisanteeg umu. Yàlla def ñu am benn occasion te man saisiruma li nga xamante ni mooy opportunité boobu. Kon man la ma doon wax gëwuma ko. La ma doon wax kon dama doon wax rek pour neex sénégalais yi, wala dama doon wax pour gën a am benn aura bi, dama doon wax pour ñu di ma dagg, di ma yóbbu ci ay tête, ci ay télé, di ma féliciter. Mais la ma doon wax nekkul ci sama xol. Ñun lii lañ bëgg, nit bu dëggu, parce que dëgg dafa metti. Neexul de.
Parce qu'on se Voilà, ñu ngi doon laaj sax, à savoir la question Cheikh Bara Ndiaye, est-ce que réellement li muy wax ni am na?
Du ñëpp ñoo ko mën wax.
Waaye tamit li ni mel, ana fan rek la ta kaddu yi ni mel? Daanaka daal interrogation yi bëri woon na ci lool. Bari naan donc Cheikh Bara Ndiaye, mais est-ce que réellement li muy wax am la? Mais bu waxee wax ji ni mel, bu amee dëgg-dëgg, ban jeexintal rek la daal di war a mën a am ci li nga xam ne moo nekk xelu sénégalais yi? Kon yaakaar naa ne donc ndiki démb la xew ci Assemblée nationale, encore une fois day rek confirmer que ni exactement li nga xam ne donc divergence daal dinay am diggante jëwriñ ji di Abdourahmane Diouf, waaye jëm ci li nga xam ne tey moo nekk ci élimaanu jëwriñ ji di Ousmane Sonko. Ndey, ndax jot nga ne ci diggante Abdourahmane Diouf li mu bëgg ginnaaw la nga xam ne donc daal dina ko dégg ci Assemblée nationale, ndax jot nga ne dina teggi tànkam fi mu ko teg?
Man nag vraiment. Parce que Abdou tegul, dañ koo tegal. Problème bi loolu la. Moo tax chaque jour damay wax ni problème bi du Abdourahmane Diouf. Problème bi du Mimi Touré. Parce que tey man mënuma blâmer ki dugal te duma blâmer ki ko paas. Parce que Abdourahmane, Mimi Touré, keneen ak keneen yoo xamante ne ñi ngi nekk di jouer ay rôle yoo xamante ne ñun xam nañ lan moo tax ñu di ko jouer. Du question de ñoom, mais ki leen paas bal bi pour ñu dugal, ñun ci kooku la ñuy ne. Moo tax boo gisee Ousmane Sonko, nee naa la nawloowul Abdourahmane Diouf ci politique, moo tax di tudd turam. Nawloowul Mimi Touré ci politique, moo tax di tudd turam. Mais kam naan sax kañu yaakaar ni moo leen paas pour ñoom ñu dugal, kooku sax Ousmane Sonko attaqué wu ko. Ousmane Sonko dani ko bal bi ngay wër di paasaate, bal boobu noonu téye ko, bal boobu noonu pour askan bi la, bal boobu noonu moo war a transformer Sénégal, mu jóge ci tànk dem ci yeneen i tànk. Donc kon tey mënumaa gëm ni Abdourahmane Diouf dina changer ca li mu ne te ko koy paas changé wul. Lenn kese la.
Muy lan?
Maanaam triangle la, dafa am koo xam ne moo nekk ci sommet bi. Ki nekk ci sommet bi mooy tasaare. Bu tasaaree, ñoom ñaar ñi nekk ci aile ñu recevoir. Mais tant que nee nañu kii nekk ci kii di recevoir, tant que ñi ngi naan ko arrêté te ka nekk ci kaw di paas arrêté wul, amul njëriñ.
Day continuer di recevoir.
Day continuer di recevoir ba tey, parce que nee naa la gis nga réew mii, lenn moo ci am.
Muy lan?
Mettre la dans des conditions optimales, di la jouer loo sale boulot, wala ñu lay jouer loo rôle bu baax. Ñaar yi moo fi am. Keroog jox naa la exemple ni la bu ma bindee man sama téléfilm, du man maay dem di ko jouer, man bind laa man, mais bu ma paree damay woo ay nit pour ñu jouer ma ko. Léegi nag tant que man maa ngi bind, ñooñu dañuy jouer. Bu ma arrêté bind kay la ñooñu dootul jouer. Léegi nag lii, son excellence moo leen naan arrêté leen, ñu arrêté. Son excellence mooy bëgg ñu continuer, ñu continuer. Wax ji loolu la, parce que fi ñu tollu témbee, son excellence li ma jàpp ni loolu la bëggoon def muy guerre par procuration. Maanaam du moom mooy génn wax, du moom mooy génn def, mais day yabal ay nit yoo xamante ni da leen di pointé ngir ñu mun a jàkkaarloog Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko bi nga xamante ne nekk démb dañ koo dugal ci ab livre boo xamante ni bind ko ci histoire boo xamante ni maanaam àdduna wëlngal këpp, 20 personnes yu ci gën a influente, 20 personnes yooyu Ousmane Sonko ci la bokk. Kon nag tey koo xamante ni yow dañuy dugg ci réew ba génn fi, kenn du tudd président, tudd premier ministre. Nga génn ci réew mi dugg ci réewu jàmbur, ñëpp xam ni premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko la. Nga dem Gambie gii ni leen kan mooy seen premier ministre, xale yi duñ ko xam. Boo duggee Gambie ni kan mooy premier ministre Ousmane Sonko Sénégal, dañ la koy wax. Nga dem fii biti réew gii ni leen kan mooy seen premier ministre, am mën nañ la bañ a wax kan la, mais boo duggee yeneen réew yi laaj kan mooy premier ministre Sénégal, dañ naan lan Ousmane Sonko la. Kon kooku loolu du combat, loolu du xeex, loolu du géem. Ousmane Sonko bañ na ko ba du leen tudd seen tur parce que du seen moroom. Léegi nag tey le temps que ñu le fait que ñu naan ay Abdourahmane Diouf arrêteel, Abdourahmane Diouf bàyyi ngay def bu la ko dara jaral, ma ni ki ñu war a waxal mooy ka nga xamante ni moo passe bal ba Abdourahmane Diouf. Abdourahmane Diouf dugal kese lay def. Dugal kese lay def. Léegi nag kay passé moo war a arrêté pour ñiy dugal arrêté di dugal. Tay kay passé, tant que moom jël na décision wu ni man duma arrêté, kon ñii duñu arrêté. Nañ waxante dëgg. Parce que ñàkk li nga xamante ni mooy arrêté googee mënta wee suñu teg la ci secteur. Ousmane Sonko ni ku sa loxo setul doo ànd ak ñun. Ñu gis ni si am na ñoo xam ne seen loxo setul te ñu ngi ànd ak ñoom.
Ñàkk a peut-être ñàkk a jël responsabilité wala ñàkk a arrêté dafay daal di ñëwaat ci secteur bii. Surfacturation lañ la fa jëlee, au lieu ñu dem génnee la yow ci gouvernement bi, xool nu ñuy def pour nga dem wuy ci justice, ñu régler wala ñu leeral liñ lay tuumaal, nga jël ko changé ko, toxal ko foofu. Loolu pratique gu Macky Sall la. Parce que nee naa la woon ci Omar Youm. Nekkoon na fi ministre boo xam ne moom lañ joxoon gox yeeg gox goxaat yi. Foofu noonu rapport 56 pages ba mu ko fa épinglé, lan lañ def? Rapport yi dañ ko waroon a publier weer bii di ñëw. Macky Sall da ko fa jëlee, yóbbu ko présidence. Ba mu demee présidence, mu xam ne après am na lu ñuy programmer. Li ñuy programmer mooy lan? Nit ñaa nga nekk ci mbedd mi di manifester 2021 jàpp 2024. Nu mu def? Da koo jëlee présidence, def ko ministre des forces armées. Ñeenti nit daanu ci li nga xamante ni mooy ci am nguuram. Kon nag umul même pratique gu Macky Sall yi lañ fi commencé waat di gis. Léegi nag pour loolu mu arrêté, duñ ni Abdourahmane Diouf, duñ ñu Mimi Touré, dañ naan son excellence, yaay père de la nation. Gannaaw bu Ousmane Sonko nekkee chef gouvernement bi, yow sax yaay chef am, moom yaay chefu ñëpp. Kon nag lii xew ci réew mii, mën nga ko régler ci bu lay neex. Mën nga ko bañ a régler nag aussi ci buñ la diggee lañ diggoon Macky Sall. Ba Macky Sall toog jàkkaarloog ñun, naan ñu sénégalais bu ne xam naa li ngay jar. Mën nga ko bañ a régler ci buñ la diggee ni la loo soxla ci réew mii, dinañ la ko jox. Bu fekkee alal la, amul problème. Bu fekkee ni yeneeni opportunité la wala leneen loo xamante ne bëgg nga ko sax ci biti réew, mooy ay poste, dinañ la ko jox. Léegi nag lii du kenn, son excellence la. Da koy neex mbir mi arrêté, neexu ko mbir mi continuer. Loolu mooy problème bi.
Alors mu ngi noonu. En tout cas kaddu ya nga xam ne rek Cheikh Bara ren da koy yëkkati, kenn ku ci nekk ak na nga xam ne noonu nga koy rek déggee, parce que les analyses vraiment, kenn ku ci nekk na nga koy donc jëlee rek noonu la. Amee internet Allô Sénégal, bu ko defee rek ndey ñu daal di jàll ca beneen ponk rek ñëw ci li.